Ñoo nga xamante ni si directeur lañu. Ñeen ñi des ñëpp nag, yaakaar naa benn ministre moo def sortie, ñaari directeur muy Waly Diouf Bodiang ak Fadilou Keita, ñu des ay député mu nekk Cheikh Bara ak ñi nga xamante ni si moom moo nekk Cheikh Thioro Mbacké. Déjà Cheikh Thioro dégg naa ko mu naan maanaam li président wax mu ni Diomaye ci boppam Sonko dama ko yedd, nee na loolu lu ko naqari la, daf ko war a tuub ndax Sonko kilifaam la. Am wax ni sax Ousmane Sonko institution la, xaw ma yu demee noonu. Alors loolu est-ce que tamit jàppoon ni c'est maanaam lu ëpp la di ko yëkkati ci penc mi di ko wax? Beneen bi des mooy que ni le cas de Fadilou Keita peut-être wedd na ay waxu Diomaye, teg ay waxu Sonko, loolu la gëm, loolu moom la. Cheikh Bara Ndiaye aussi ci lu mu wax ci li moo nekk présidentiel yeeg, mu ni juge bi ñu amee li nga xamante ne moo nekk problème sécurité, nee na jamono boobu noonu moom la ñu yónni ak Cheikh Diba justement ñoo di waxtaan ak ambassade bu Amérique ci boppam, ñoom ñoo daal di mën a téye li nga xamante ne si moo nekk kaaraange ju Sénégal. Alors au moment boobu naka la Ousmane Sonko mën a nekk opposant, Cheikh Diba nekkoon ci nguur gu Macky Sall, mu di ko yabal ba ñi nga xamante ne si moo nekk ambassade bu Amérique mën a téye li nga mën moo nekk suñu kaaraange ju? Vraiment Cheikh, man mbiri jaxal roto sama nopp moom mënee leeral Sénégal aussi ñu jël.
Waaw, d'abord moom li mu wax démb la, parce que ci logique bi mu nekkoon ba wax loolu mooy que ne Sonko daa lebal réew mi lu ko réew mi fayut. Maanaam foofu la Cheikh Bara doon waxee. Léegi ci bi muy illustrer li Sonko defaral réew mi, di rappeler que ne Sonko 8 mars moo waxoon ne Pastef réew mi amuñu seen fay. Yaa ngi dégg? Fii ngay gis nag ci réew mi ko jël ay milliards xëpp baayam, yóbbu Màkka, teral ko, takkal ko ay or, ba noppi wëlbati ko ne maa ngi koy xeeb. Maanaam nit mënta defaral yaayam lu yéem àdduna, mais réew nag mënoo defaral réew lu mu la defarul. Xam nga foofu leer na. Léegi nag Cheikh Bara nee na Ousmane Sonko daa am lu mu defaral réew mi, bu dul woon moom kenn du wax élection di tudd 2024. Muy benn. Deuxième chose, li mu wax sur la sécurité nationale, maanaam indirectement pour man dafa accuser de haute trahison au président Macky Sall, au président Macky Sall. Xam nga accusation dafa am ay volets yu différents. Parce que bu Macky Sall ne Pastef ay terroristes lañ, yow nga ne ci wàllum armement, sécurisation, parti bi ñuy tuddee terroriste moom la Macky lëkkaloo pour dem ambassade France fële États-Unis ngir ñu jël ay drone sécuriser juges yi. Loolu la wax. Maanaam Sonko et puis kàddu Cheikh Bara yi pour ne la gis nga booy door a wax amut tubaab mensonge la koy tuddee. Boo fenee at tubaab commencé na jël baatu mensonge teg fa la, yow mythomane nga léegi. Dafa am ay degré. Léegi Cheikh Bara nag il a dépassé le volet de mensonge, mais mu ngi ci la mythomanie. Parce que di c'est-à-dire di wax, c'est-à-dire dafa wax ba dugal Sonko foo xamante ne leer na ma ne démb ci guddi ñàkkul Sonko woon na ko. Parce que c'est la question de la sécurité publique. Muy benn. Léegi boo jëlee ki nga xamante ne mooy Cheikh Bara, mu ngi wone ne li ëpp li muy wax ci palais bi démb laa gëm ne dama doon jàpp ne maanaam jàmbar la, am na la vraie information, mais li ci ëpp pour man tâtonnement ak wàllu amut moo ci ëpp. Parce que Cheikh Bara war na ma ne ndikate bu doon xam secret de défense, secret public, àdduna tukki. Parce que li mu njëkk a wax mooy que ne mbir mi bu muy xew, Mara Niass mu ngi toog, Cheikh Diba mu ngi toog, beneen ministre mu ngi toog. Léegi ñu jël le cas de Mara Niass. Est-ce que tey ambassade bu Sénégal bu doon jël benn ab secret maanaam di ko jox ngir aar réew mi rek, waxatuma la la personne de Ousmane Sonko bi ñu jàpp ne maanaam parti terroriste la de, mais dinañ nangu Mara Niass di toog fu ñuy waxtaanee la maanaam le secret défense et de sécurité, le secret défense de ce pays?
Vraiment.
Mara Niass récemment, koo xam ne yow boo géntee sax publiquement da ngay génte ne lii laa gis, nit diw dina dee ci at bii, wax Pape Cheikh Diallo gis naa sa kaso. Léegi ku ma dul la nëbb maanaam say génte publiquement, est-ce que yow fi ñuy waxtaanee réew mi, est-ce que yow c'est-à-dire ñoom pour ñoom ambassade benn siège la, siège u parti Pastef. Il se trompe lourdement. Et puis lan lañ la wax démb? Ñu ne la ambassade bu États-Unis, ñett ci ay maanaam staff sportif bu Sénégal dañu wuti ay visa ñu laggal leen.
Léegi bu ñu amoon cette relation ak ambassade bi, pourquoi ñoom fexe yu ba ñu lay am maanaam li nga xamante ne moom mooy ay visa? Yow bi ngay opposé wu ci la Amérique jox bopp ba à travers yow, xoolawuñ Macky, xoolawuñ keneen, mais dañ ne Sonko moo tax réew mi am sécurité, parce que boo doon jël ay drone, ay satellite di ko teg ci boppu juge yi. Et puis il faut ñu wax ñu ñaata drone la ak yan juge lañ doon droné te ñun yëguñu. Yaa ngi dégg? Loolu la wax. Léegi yow ni nga mënee am di opposé wu, États-Unis jox la bopp ba yow respecté tuñu Macky Sall moo yor réew mi de, mais ne nañ ko toogal fa. Léegi ñun Sonko lañ jox bopp ba lay sécuriser juge u Sénégal yi. Yow nga ñëw au pouvoir, ñu lankal la ñetti visa, ne la yow mu amatoo droit maanaam am visa États-Unis. Muy benn. Léegi beneen bi, parce que régime la rek, régime bi mu saagaa.
C'est un homme de paix.
Waaw, mo li mu lay wax, xam nga foofu sax ñoom mën nañ la wax ne fekkul Trump ñëw, xam nga dañ garaaw. Mais man moo tax Sonko bi muy saaga Trump, dama jàpp ne saagawul Trump, mais États-Unis la saaga, parce que nit bu falee ab njiitam nga ne ko c'est pas un homme de paix, mooy que ne yéen askan bi tamit doo leen nitu jàmm, nitu ay ngeen. Yaa ngi dégg? Léegi ma jàpp ne Trump, Sonko saagawul Trump, États-Unis d'Amérique moom la saaga, parce que boo nee déstabilisateur la. Imagine toi nag, xam nga l'état c'est une continuité, donte Pastef gëmu ko. Léegi boo nee Trump nitu ay la, léegi nitu ay boobu kan la remplacer? Du Joe Biden. Joe Biden moo fexe ba ambassade États-Unis yow mu jox la ay drone pour ñuy superviser say juge. Léegi yow mi saaga États-Unis ne ay nitu ay lan, yow drone yi xanaa ay nga ci jublu woon am déet? Yaa ngi dégg? Boo ñëwaatee ci les mêmes propos de Cheikh Bara Ndiaye, Abass Fall la sax, mais naa ci dikk. Mais da nga gis ne làqukaay la ñuy wër, làqukaay.
Ok, waaw, effectivement.
Yow yaakaar nga ne Macky Sall dina jël parti ba mu dissoudre, ne la léegi teel ma sécurité réew mi? Parti bu ñu dissoudre, ban problème? Yow daayira sax mënatoo ko jiite, ñu naan la juge u Sénégal yi. Et puis ba ñuy rey la Kéba la kii Mbay, comment dire, juge bi ñu rayoon Baba kii. Y a un juge ki mosoon bëgg a joxe délibéré ki ñu rayoon ci kon.
Ki ñu rayoon le 13 mai.
Ah.
Ki ñu rayoon le 13 mai, si je me trompe pas.
Waaw, fii ci corniche bi.
Waaw, bien sûr.
Y a un juge, damay fàtte tur bi quoi. Babacar Seye. Waaw, léegi yow Babacar Seye, ah yow bi muy dee kan moo fi nekkoon? Du Ablaye Wade? Moo doon xëccoo nguur. Defe naa cinq kii moo fi nekkoon. Abdou Diouf. Léegi yow Abdou Diouf moo la ëpp renseignement fuuf, ëpp la xam-xam, fexe na ba ci dundam, même bi mu paree ci réew mi, jël nañ ay infrastructure tuddee ko ko. Gën la xam États-Unis fuuf, dem ba jiite bànqaas boo xamante ne première fois nit ku ko jiite fii ci réew mi moom la. Yaa ngi dégg? Kooku laataa ñu joxe élection diggante Ablaye Wade ak Abdou Diouf, xanaa États-Unis newu ci woon pour jox ëpp Ablaye Wade ab drone wala jox ko satellite? Mais ñàkk a mën loolu tax na sax ab juge dees yi. Yow ñu nga ne maanaam dañ doon protéger réew mi ngir jox la maanaam ay drone. Drone bu ñu joxul Ablaye Wade te époque boobu la gënoon garaaw foofu, te ab juge dee na ci.
Protéger juge.
Ah.
Mais maanaam procédure juge dans quel contexte, vu que ni conseil constitutionnel ci boppam ñoom bi di wax saa waxee day aj, conseil constitutionnel ni ko du fi amee, Macky dafa prendre ak dem jël date.
Waaw.
Ñu def organisation ñu def ay élection apaisée. Kon li fi xewoon ba naan protéger, et bu ñuy protéger justice, ci ban contexte la leen projet? Normalement Cheikh, li fi am mooy que ni ñoom ñoo doon taal ak di yàq, état jàkkaarloo ak ñoom ñu leen loolu di fi amee. Waaye léegi ñoom ñu doon taal ak di yàq, naka la ñu mën a tourner naan dañuy protéger ay juges waaye élection am, vu que ni ci ay élection apaisée lañu jëlee réew mi?
Waaw, mooy que ne xam nga benn affaire dafa am, mooy Sonko booy xool ñoom niñ koy argumentalee mooy que ne parce que ñoo weer seen bopp ci kàddu. Nee nañ sax ci opposition lañ gën a nekk à l'aise que ñëw au pouvoir. Xam nga Cheikh Bara ma wax loolu. Léegi yooyu dañ ciy gis ne maanaam yow booy opposé wu, mooy que day wane que ne booy opposé wu, scandale yi ngay def le tout, boo ñëwee au pouvoir da lay dabaatal. Parce que scandale du weesu yow sax Macky bu nangu woon yow en tant que opposant ñu lay jiiñ terroriste, ngay nangu di coordonner ay drone. Yow ñu instant li ñu ko sant mooy mu coordonner vision bu président de la République, mais du question nga ñëw wax ay drone. Beneen bi nag muy Abass Fall, xam nga chaque jour ñu dëggal.
Mais bala nga dem ci Abbas, ñëwal ci Cheikh Bara li mu wax ci Cheikh Diba. Comment Cheikh Diba nekkoon ci ay jamono directeur de la programmation budgétaire, di mën a ànd ak ñoom di dox yenn mbir, en plus nekkoon ci pouvoir bi?
Waaw, xam nga nag benn affaire mooy tax nit tëdd kasu. Mooy ma xam ne su ma la fenalee di nga ma plainte, mais leer na la Cheikh Diba Maanaam xool na nitu Sonko, xool na ku nekk ci nguur gi ñu def ko ministre. Mu xam ne Cheikh Diba fenal nañ ko lu ne ci dette cachée bi, ne moom moo ne dette cachée am na te taxut maanaam ñu porte ko plainte. Mais dafa xool un gars silencieux boo xamante ne duggul ci ay dossier de blabla. Après moom mu tuumaal ko parce que Cheikh Diba ci yim ne Cheikh Diba ci loolu la nekkut. Mais daal man dama jàpp ne de un, Cheikh Bara li mu def c'est très grave. De deux, saaga na képp ku yor renseignement bu réew mi, parce que ñuy waxtaanee àdduna, maanaam pays bi gën a puissant ci àdduna bi di joxe maanaam protection ci ab état, ñu ne Mara Niass toogoon na fi ñuy waxtaanee secret défense su réew mi. Mara Niass koo xam ne bu géntee wax ko.
Non, loolu dafa dangereux. Man moo tax man Cheikh Bara Ndiaye man du ma ko déglu.
Waaw, léegi nag beneen bi mooy Abass Fall li mu wax, pour man c'est plus encore grave. Xam nga chaque jour ñu jox dëgg li tax Macky doon wax ne Pastef ay terroriste lañ. Léegi nag man ànduma ci Macky de, mais dama ne chaque jour ñoom ñu jox ko dëgg. Xam nga lu tax?
Macky dafa ne.
Non, ay acte terroriste lañ doon def.
Voilà.
Acte, non, moom laay wax acte yi. Mais bu ma la ne kan nga gis ñu ne ko terroriste nga te acte ya taxut, dama mën a xool nga xees wala nga ñuul rek ma ne terroriste la. Maanaam acte yi la ñuy wax.
Vraiment.
Acte yi. Léegi xam nga lu tax loolu? Da ngay gis ne ñoom peut-être c'est Macky qui définissait mal les choses, ou bien ñoom ñoo jubutoon, parce que dégg nga lim la wax, ñu ne Diomaye candidature am bi mu jàllee, Abass Fall, maire de Dakar, mu ne bés bi mu gënee tiit mooy que ne bi ñu joxee kii ay papier pour Diomaye war a signer,
Ah ouais.
ni mu def ba am accès ci prison bi ba dugg ba signer ko, mu ne bi mu ñëwee dafa ñàkk tooy xet. Ça veut dire yaa ngi doon enfreindre la loi ci loo xamante ne leer na la di yoon d'accord ci. Est-ce que yaa ngi dégg?
Maa ngi dégg bu baax nga.
Boo ñëwee ci Waly Diouf, ñëw ci Abass Fall, ñooñu c'est des directeurs. Booy xool maire bi li mu wax, même bu ci waxutoon lu dul dëgg sax, dara du ko ci fekk.
Effectivement.
Parce que dafa jaay doolo pousse nit ba ñëw toog. Yaa ngi dégg?
Dëgg la.
Beneen bi nga ñëw ci Waly Diouf bu jaa, ñaar ñooñu, pour man li ñu wax moom wax nañ lu gën a weesu loolu. Buñ dikkaatee di mel ni kuy jéem a chargé Diomaye te ñemewuñu ci teg baaraam. Pour man loolu jikko ragal la. Te Pastef nag, xaw ma nag ñi ci wàll yaan ci, mais ñi ci ne duñu ay ragal. Dégg nga li la Pape Ngagne wax?
Waaw.
Ne Ousmane Sonko lu mu def daf koy assumer. Moo tax biñ ne plainte bi moom la, moom gëmul ne maanaam Sonko moo ko plainte, kan la di poser ay question. Kon man dama jàpp ne pour ñu siffler la fin de la récréation, li ñu war a def mooy ñu auditer d'abord propos Cheikh Bara yi, parce que li mu wax dafa scandale.
Ah, grave non.
Yaa ngi comprendre? Abass Fall ñu jëlee ko maire de Dakar, parce que nag gis nga un maire, tu n'es plus militant, normalement waroo doon militant. Kon bu fekkee Diomaye day wax, yow ngay riposter an maanaam maire de Dakar, kaddu waa Dakar yaa ko yor, jaraaf nga, jaraaf, ab jaraaf. Yow nga génn nga chargé, fekk nga fi ay irrégularité waa Barth bi muy dem lii ak lii, donte il a jeté des pots de fleurs à Barth d'une part, mais ñun pour mu won ñu ne maanaam jub na, audit bi mu wax ne mu ngi koy ñëw def ci maire de Dakar, na ko def. Mais daal li ma gëm ba gëm mooy que ne Pastef mi ñu doon tuddee ay cadre, bu ñu demee ba Cheikh Bara porter seen communication, am na lu xew, maanaam am na lu xew. Pour man wax dëgg ne yàlla, bu ñu waxoon ne bu ñu demee ba 2026 cadre yëpp seen communication, koo xamante ne ci daara la jóge, xeebuma daara nag, mais ça veut dire jàngul état, jàngut communication sos. Bu fekkee am na lu mu jàng sos la, kooku mooy téye le flambeau de Pastef. Kon est-ce que nit ñi dinañ leen votel? Buñ ñu waxoon ne buñ ñëwee ba ci instant bii nii, li ñu waxoon du pétrole bi du am, est-ce que dinañ leen votel? Bu ñu waxoon Sénégalais yi que ne bu ñu ñëwee ba instant bi Sonko ak Diomaye dootuñ seq dara, maanaam dañuy am problème, est-ce que dinañ leen votel?
Ah ouais.
Bu ñu waxoon ne instant bi dañuy am président boo xamante ne mooy waxal boppam que ne Sénégal bi mu dee Sénégal ba tey liñ may teg maanaam te du yoon, te ñu ma koy forcer di ma teg, est-ce que dañ ko fal? Ça veut dire le fameux projet naxee mbaay bi aji di wax rek, pour man aji ci loolu lañ ne, parce que naxee mbaay mooy nga wax loo xamante ne amut, dañoo nax askan bi.
Projet de naxee mbaay.
C'est-à-dire looloo fi am. Nañ bàyyi, c'est-à-dire di mbubboo écran yi, parce que Cheikh Bara li mu wax dafa bëri, aji moo ci junju lii, mais démb dafa saaga Sénégal. Booy seet lim saaga ci réew mi dafa bëri, waaw.
Nekk.
Ah ouais.
Te xamuñu ñoom logique boobu noonu nekkoon ci opposition bi. Boobu Sénégalais yi xamuñu leen.
Boobu doxatu.
Waaw, boobu Sénégal xamuñu leen quoi. Xam nga tey.
Xam nga tey booy labat jabar, fekkee ki ngay labat jabar soxna nga ko doyee. Xam nga tant que seesuwul, tant que boo ko leen nekk, doo xam jikkoom. Ñoom nag, ñoom loolu moo leen dal. Ñoom loo ci mu nekkoon, ñun ñoo yaakaaroon ne ñoom dañuy xeex pour changer réew mi, mais nekk ñoom dañuy xeex pour seen bopp. Xam nga, mais lépp nag ci population bi kese la dépendre. Population bi ñoo xool lu baax teg ko fi, soit ñoom ñoo xool lu bon teg ko fi. Ci ñoom la des. Yaa ngi ko, mais quant à mbirum Pastef, man Pastef gisuma ko comme xam-xam. Gisuma ko fa.
Amul ay cadre?
Non, cadre ba cadre, li ma benn cadre man kay déggoo, man li ma benn cadre.
Ah.
Pastef li ma benn cadre.
À commencer par ki nekk ci bopp bi.
Kan la?
Le président du parti.
Non, kooku Yàlla beere la ko may. La bu neex.
Mais Pastef am na cadre. Xam nga problème bi, ñoom ni ñu doon définir cadre. Ñoom, c'est-à-dire seeni cadre lan lañ encadré bi ñu ñëwee ba tey.
Voilà.
C'est-à-dire problème bi foofu la, mais dama jàpp ne bu dee cadre, su ma jumul, tey boo jàngee ba benn niveau licence bi ko mun nañ la wooye cadre bu fekkee da nga koo appliqué.
Mais l'intelligence nekku ci ay diplôme aussi.
Waaw, loolu laa, c'est-à-dire maanaam dans l'administration du Sénégal, le slogan cadre mooy que ne ku ma gis ñu am master moom. Groupe WhatsApp bu ma gis, ñi fa am master yëpp ay cadre lañ leen di yooyu, surtout nga am une formation bien donnée. Mais ñoom li ñu jaayee projet bi mooy que dañu waxoon ne les cadres seront des encadreurs. Mais ñoom lan lañ encadré bi ñu ñëw? Lan moo fi sorti ne ci loxo cadre la jaar? Ñoom booy xool sax bilan Cheikh Bara léegi mu dominer ñoom seen bos. Waaw. Bilan Cheikh Bara bi léegi mu dominer cadre Pastef fii quoi.
Merci.
Non, mais bien sûr.
D'accord. Alors on termine avec deux points yoo nga xamante ni si peut-être mbirum société lay doon, Cheikh, mais bala may jox.